Xafidahu llahu taala wa raa wa ayyada. Yal na Yàlla may ko wér, guddal fanam. Wàccee nuyoo beeg ziyaara bi sunu nijaay al imam Sëriñ Cheikh Amadou Seck. Yal na Yàlla may ko wér, guddal fanam ak mboolem seen rakk yu góor ak yu jigéen. Waaye ñu ngi ziyaar sunu nijaay, sunu xarit, sunu soppe, samaata Cheikh Adama Seck, xafisahullahu taala wa raa. Wàccee nuyoo beeg ziyaara bi sunu nijaay, sunu seex, sunu xarit Cheikh Mouhamad Seck Abdourahim, xafisahullahu taala wa raa. Waaye noonu lañu nuyoo ziyaara sunu sang yépp, di ko teg ci loxo Sëriñ Alpha Seck bu sama nijaay Cheikh Jibrilu, mu wàcce nuyoo bi ci sang yépp. Xam naa bu fekkoon sang yi ñi ngi joxe ay jesneer, dinaa bëri jesneer, waaye boo gisee ma manqué jesneer, sang yi ñoo joxewul jesneer. Xam naa suñu aada war ngaa wax ak ñoom ak sama nijaay Cheikh Jibril. Ah, alhamdulilah. Kon sëñ Muxtaar, dégg nga sëñ Jibril, sëñ Ibrahima Seck, tabaarakallahu. Mu mel ni xamatuma lu may wax sax, wallahi lazim, xamatuma lu may wax, ndax jëmm yu tedd yi, kanam yu tedd yi, ay borom xam-xam wër ma, xamatuma lu may wax. Waaye nag dañuy jëfe ndigal. Mu mel ni sànq laa jóge Kaolack, fa laa jullee salaatul jumaa. Bi may waaj julli àjjuma la ma sëñ as mi woo ni ma dañoo waxtaan pour nga waxtaan ci 20 minutes sëriñ Ibrahima Seck, ndax oustaz moo waroon na ñëw waaye dafa am gànt. Ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, ndax waxtaan nitu Yàlla jaamu Yàlla la, ndax fépp fu ñuy waxtaanee nitu Yàlla, yërmande Yàlla moo fay wàcc. Inda zikru saalihin tatanazzalu rahmatul ilahiya. Yal na Yàlla defal ñu ko. Fépp fu ñuy waxtaan nitu Yàlla rek, yërmande Yàlla moo fay wàcc. Ma ni kon loolu jaamu Yàlla la bu rëy, kon naa ci def sama participation mu nekk ak jaamu Yàlla. Jël sama xalima ak bic, am lu ma tënk ci kayit bii mu ñetti point. Waaye bi ma ñëwee ba toog ba dégg ñaari kàddu yu jub, li ma bindoon yépp dañ koo sàqami. Kon nañ ñaan rek. Kon kéba fi ne nii ñu ñaan rek, waaye borom yaaram moo mel noonu. Waxtaan dama ne woon waxtaan bi Cheikh Ibrahima Seck wal sabilillah, Cheikh Ibrahima Seck sidquhu fil wal a'mal, Cheikh Ibrahima Seck zakauhu fil mushawara maa rufaqaihi wa talami wa usratihi. Waxtaan ci Ibrahima Seck am daan dimbale ci yoonu Yàlla, te benn bu nekk nag andi naa ko ci ci Alquran ak sunna ak ay kaddu yoo xamante ne mag ñooñ ko nettali fii Thiénaba. Cheikh Ibrahima Seck ca na mu dëggoo woon, na mu sincère woon ci ay kàddoom ak jëfam. Cheikh Ibrahima Seck ci xel mu nam daan diisoo ak waa këram, njabootam ak ay wëllëreem ak ay soppeem, ba lépp lu mës a dugg da ci am réussite totale. Mag ñi seen lépp Alquranul Karim la. Li tax mu daan dimbale jaamu Yàlla yi, dafa am benn bindkat bu wax, Allaama Sey Taba Taba yi, mufassir la waaye faylasuf islami la. Moo tax tafsirul amsal dafa wax ni: iza qaama saaliku bi tathiri yadihi wa lisaanihi wa saairi aadaihi wa jawaarihi wa addaba biha bi tamaami maana alkalima bil adab al ilahi, walakinahu lam yujaahid nafsahu fi maqaami al infaq wa bazl amwal, fala yaktamil sulukuhu al imani bal yasiru ila naqs, wa yakunu dhalika naqs maani'an min al irtiqa ila al maqaami al a'la.
Nee na ki jug def sayri wa suluk, di bëgg a jege sunu borom, bëgg am qurbul ilaahi, mu laabal làmmiñam, laabal loxoom ak cëram yépp, di jàng alquraanu karim, di julli, def askar, jaamu Yàlla yépp. Waaye nee na du def infaax, du def dépense ci yoonu Yàlla. Waaye nee na du génn àllam di ko joxe. Nee na kooku du àgg mukk ci maqaamul a'la, ndax bàyyi na ñaari yoo xamante ni moo lay yégale: mooy dimbale jaamu Yàlla yi, mooy jël sa alal def ko fi sabilillah. Cheikh Ibrahima Seck loolu doon dund. Bi mu nekkee ci xilaafa gi, avant muy tabax këram, rakkam yépp la daggal kër ak sa njaboot, nawleem yépp la daggal kër ak njabootam, soo ko dafa sanc bi fii. Loolu sëñ sama nijaay sëñ Cheikh Ahmad moo ma ko nettali. Cheikh Ibrahima Seck sidduquhu, nam dëggoo woon, lum lu mos a wax du fausé. Yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di wax juróom benn jikko yi, su ngeen ko respecté, sàmm ko, ma war leen aljana. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ni su ngeen waxee bu leen fen, ngeen ba ma ci kàddu gi. Su ngeen joxee rendez-vous, bu leen ko fausé. Suñ leen dénkee amaana, bu leen wor. Bay Muxtaar Seck, yal na Yàlla yokk leeram, suma waajur, moo ma nettali ni ma sama am sëñ Ibrahima Seck, gàmm su musaani ñëw, avant gàmm gi dama yow ba mu ñëw, mu yónni ma kaw la ci génn kilifa, xam naa ko mais dama ko tudd, wax ma soxla bi, ni ma boo demee sax sama chauffeur bi bu mu xam li ma la yónni. Baye Njaga nee na ma dem gis kilifa gi, ñëw wax ko soxla bi, mu ni ko incha Allah bu gàmmee bis bi delsi dana fa ñëwaat def la ma ko waxoon. Baye Njaga nee na suñ ñëwee ba gàmm ba noppi ba ci suba ga, daf ma yow ba ma ñëw, mu jox ma la ma ko yónni woon. Baye Njaga nee ma damaat Kaolack gis kilifa gi, xoolal lu mu ko wax. Kilifa gi ni ko kii de kilifa dëgg la, fukki moroomam ñëw nañ fi di ay kilifa, waaye mel ni moom rek moo respecté kàddoom ci lim ko yónni woon korog. Kon ku dëgg woon la ci ay kàddu. Zakaauhu fil mushawara, xel mu rafet ma, lépp lu mës a dugg da ciy diisoo. Wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dani ko lépp looy bëgg a def ci mbiru àdduna yi, moo xam dafa nekk wala politique, wala social, wala économie, géographie, wala famille, lépp na nga ko diisoo ak sa waa kër ak say saxaaba. Waaye nag boo jëlee décision rek, weerul suñu borom. Oustaz Modou Toog moo ma ko nettali ca Thiénaba Gossas, maa ngi ko nuyu au passage. Ne sama Ibrahima Seck su Musaa ñëw Thiénaba Gossas ci guddi gi, dafay woo mbooleem nawle ne ci tund bi yëpp ak muqaddam yi, diisoo ak ñoom ci guddi gi. Kenn ku ne mu laaj la yan qadaaya, yan machaakil, yan problème moo am ci tund wi. Kenn ku nekk wax, mu laaj kenn ku nekk lan mooy xalaatam pour indi solution. Kon da daan diisoo ci lépp loo gis. Ne bu ñu xëyee suba nag, ñëpp génn ci penc mi ba li ñu waroon a waxtaane lépp tënku nañ ko ci guddi gi. Kon ku daan diisoo la ak ay mbokkam ak ay xaritam. Ni mu daan dimbale fi sabilillah, Cheikh Mahamad wax na ko léegi, Baye Talla Yadd moom ma ko nettali. Nee na sama Ibrahima Seck, ñun ñu ñëpp suñu génération moo ñu jox salaatul fatih, moo ñu sampal kër, moo ñu may soxna, moo ñu ngénteel sunu taaw. Te loolu Cheikh Mouhamed andi na léegi benn xissa, bindoon naa ko waaye jërul wax. Waaye li ma ci mën a jàngate rek ci xissa bi wax sànq mooy ki amoon ngénte, ñu wax ko ko, mu ne ko nag ma déglu ba guddi gi jot, mu yónnee ko ay teraanga, muy xar, muy Diwlin nag lépp, waaye boole ci sareet ak fas, ni ko bu paree dem liggéeyi. Loolu luñ ci mën a jàngate mooy ñàkk dundee. Kooku bu fa jógee, bu amatee soxla du wax sëñ Ibrahima, day dem liggéeyi. Kon ñun ndaw ñi nañ jël exemple ci borom yaaram. Xel ma ko Yàlla joxoon ak na mënoon jël masuliya, responsabilité ak fitwa. Kaolack ñu bëri xamuñ ma Ibrahima, ma Mari Ndak Seck. Kaolack xamuñ ma Momar Talla Seck. Ki ñu xam mooy sëñ Ibrahima Seck, ndax koroog ba ko bàññees waxee loolu ci biir jumaa ji la ko ñëpp xam. Day ma waxtaan ak kenn sax ni ko Canaba, mu ni seen góor gu wax sëñ Ibrahima Seck. Kon lii mooy point yi nga xamante ni tënkoon naa ko, bëgg koo indi. Gënoon naa yaatu, waaye sama nijaay Cheikh Adama, sama nijaay Cheikh Mouhamed, liñ yóbbu dañoo laqami sama lenc ba mu wax lépp. Kon maa ngi jéggale ci kàddu yi. Lépp lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko, ndax ñoom ñoo ñu jiitu. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sunu jaay Cheikh Jibrilu, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sama yaa aana léegi bi ma ñëw, mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziyaar. Sa taxawaay rafet na. Tey sëñ Ibrahima nañ lay xoolee, yaag sama Araman Seck ak sëñ Cheikh Imam. Ñi ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه